Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Sénégal gi yëpp a may xaar ci affaire LGBT yi, affaire Idrissa Gana Gueye, Pape Matar Sarr, Alfredi Gomis ak ki nga xamante si ni moom mooy Bamba Dieng. Bon, ce qui s'est passé nag, yéen ñëpp xam ngeen ko. Ah, France danoo amoon benn match mu tombé ak fetu góor jigéen yi. Waaw, defe naa jouru soirée Wally Seck la sax, comprendre nga. Léegi nag Abdou Diallo ak Idrissa Gana Gueye refusé na ñoom duñu sol yére góor jigéen parce que seen diine ak seen aada mayewu ko, te loolu ñoom xaalis jërul leen ko. Mu nekk geste bu noble ci Idrissa Gana, Abdou Diallo, ma rafetlu ko lool. Gars yi, ba loolu amee, ba loolu lépp amee, tubaab yi commencé di leen dal, di leen naan nii nañ leen sectionné, nañ leen def naan ndax dañuy xeex loolu, dañ leen di contre. Mais Gana, tu as raison. Abdou Diallo, tu as raison. Yow jullit nga, Sénégal nga dëkk. Gana moom nee na lépp loo xamante nii l'islam bëgg ko wala religion bu mu bokk du ko def. Mention spéciale Gana Gueye, mention spéciale Abdou Diallo. Yenn yi xaalis jëru ko. Pourquoi ñuy promouvoir ay drapeau góor jigéen? Pour lan? Ñun ay jullit lañ te Sénégal nga dëkk. Tubaab bu la wax dara ñu toccottu ndayam. Gana bu ragal, tubaab bu wax ñu raaxale la fal ndayam. Kenn mënul ci yow dara. Yàlla da lay gën a dooleel, gën laa yokk. Yonent bi da lay gën a bëgg, da lay fonk, parce que loolu ngay xeex, l'islam nanguwu ko. Merci beaucoup Gana. Gana Gueye, tous les Sénégalais sont derrière toi. Man ak ñi nekk France ak partout dans le monde danoo fier ci yow Gana. Ñépp la bëgg, Sénégal gi yépp ñoo ngi derrière toi, ñépp nag, ñépp. Force à toi Gana Gueye, force à toi. Damaa kontaan ci yow. Affaire bi nii la. Tubaab bu wax nag ñu toj cottu ndayam, tubaab bu wax dëjjaw ndayam, bu leen faale. Yaa ngi dégg li ngay am, tubaab mënu la ko may. Yaa ngi dégg, Yàllaa ko jaarale ci ñoom rek, mais ba nga juddoo la ko Yàlla bindoon daan ne Gana lii war nga ko am. Nii la nit da ngay am fulla, fonk sa religion, am xam sa diine. Merci beaucoup, mention spéciale Gana Gueye. Man damaa kontaan ci yow. Man Boss Day Negri maa ngi sa ginnaaw te ku wax ma dëgg ndayam. Waaw, kii di Bamba Dieng nag, Bamba bett nga ma lool. Serigne Touba la la tudde Xaadimul Rasul, ngay sol ay yére góor jigéen di ko promouvoir ak ni nga baree ay fan Sénégal, nekk jullit. Bamba bett nga ma. Bamba, Bamba danga maa bett. Billaay, du ma la saaga, du ma la dara, mais dangaa tuutal Sénégal, tuutal l'islam, tuutal diine, tuutal nga diine, tuutal l'islam. Mais c'est kunte yéen ñi xaalis jëru ko. Di ngeen war a def comme Abdou Diallo ak Gana, am fulla, xam seen religion. Pourquoi ay Pape Gueye? Pourquoi Pape Matar Sarr, Alfred Gomis? Sama naa ko combat ndax moom catholique la. Même bu dee catholique sax, ñoom seen religion bëgg loolu. Même catholique bi, ñoom seen religion bëgg loolu. Luy promouvoir góor jigéen di sol ay maillot pour lan? Nañ leen sectionné, nañ leen ci wax lu leen neex, mais ay jullit ngeen, dëkku diine ngeen nekk muy Sénégal. Am na yoo xam ne waru leen koo def. Gana Gueye, mention spéciale. Sénégal ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Idrissa Gana Gueye. Mais kii di Bamba Dieng moom mere naa ko lool. Pape Gueye, Alfred Gomis la xawma, Alfredo Gomis, Pape Matar Sarr, dëj jow nday lii. Waaye gars yi, maa ngi ñëwaat ci yeneen information. Merci beaucoup.